Sama patriote yi, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Man la seen patriote Astou Top. Tey nag dama ñëw di wax rek, ñëw di wax ak ki nga xam ni moom moo nga xam ni moo ay man. Waaye yéen, Fouta Tampi wala Fouta Weli, moom wër nit la kii. Sama gars yi, maa ngi leen wax ak, mais est-ce que kii nit la? Déjà fu may commencer moo ne Fouta Weli, Fouta Tampi moo toogaat ci télé yi. Yéen ngeen ne ma kon Fouta Weli léegi Fouta Tampi la woon. Ah, Fouta Tampi, ñu pare Fouta Tampi, mu nekk Fouta Weli. Fouta Weli léegi, Fouta Weli léegi bëgg a nekkaat Fouta Tampi. Loolu laa gis de. Ay waa Sénégal moo neex, ku jug rek yéeg, ku lu jug rek wax lu la neex, ku jug weex di la neex. Maay comme li ma wax rek, comme ci titre bi, Yàllaa mën ñëpp. Billaay ñaa laa ñun métti. Man xaw ma nit, comment ça se fait que nit, ah, nit da ngay bëgg sa bopp tuuti, am looy ruus quoi. Yow Fouta Weli, yow ndaxte Fouta Weli nga, ndaxte ñu ngi lay toog si pont bi, yow fa nga toog cuukal bi, ndaxte yow mère bu ñàkk jom nga. Déjà sa doom, attends ma ñëw, déjà sa doom yàlla mu ngi lay weer si mbedd mi. Déjà sa doom mu ngi dem fu nekk, yow nga xam mag bu doy ni yow. Ah man de yaay jaaxal na ma. Yaay à la base, yaay day mooy topp doom ba jusqu'au bout, jàppale ko si dara. Yow Fouta Weli mi nga xam ne yow taloo dara du xaalis ak politique, nekk si Sénégal, si Sénégal njaay, Ndakaaru njaay, di tambaambalu rek, war a jël say doom fat leen di politique. Ah Fouta Tampi, Sénégalais yi nee nañ génn nañ ci yow yàkkali. Kon toog leen yéen, yéen nekk leen suñu ginnaaw, vous êtes les ndaare, toog leen suñu ginnaaw, ngeen bàyyi ñu ñun on travaille avec pro quoi, parce que seen puukare bi yëpp jeex na. Yow Fouta Tampi, yow lu tax nga génnaat ñëpp xam nañ ko, parce que yow da nga nekk nit moo xam ne yaa Samba Mbayaan nga wax, xam naa ka la doon jox xaar joxatu la. Léegi histoire Kaliphone bi nii, yow tu n'as rien à cirer de Kaliphone, mais comme que yéen ay bandi ngeen, ay businessman ngeen, histoire Kaliphone bi pour occasion la pour Fouta Tampi pour mu ñëw génnewaat boppam di yuuxu si sele yi. Ay man yéen Sénégal, ay mel ni ku amee rab di wax wax. Ay waay yow Fouta Tampi, bay boo nga xam ne yow Fouta Weli, Sénégalais yi bañ la suuree yàgg na, fan la tegee yàgg na. Demal nga julli, jël sa kurus, nga jaamu Yàlla, Yàlla fay la ci, te nga dem jéggalu sa doom jooju, parce que tamit yaay day am àq doom. Sa doom ji nekk si réseau yi, TikTok, lu nekk di waxante ak yow. Ah yow de, ah yow de, xaw ma nan nga ëmbee sa doom ji, mais joxoo ko amul de. Doom dañ koy jox mbëggeel. Sa doom ji war nga kaa yërëm, dem def dara. Mu nekk si Sénégal, ku ne mi ngi xool aide pour ñu dimbali ko ak doom. Yow Fouta Tampi nga nekk si télé bi naan da ngay dem si kay Kaliphone nag, daa am looy wax di but but. Yow xam nga amoo loo def. Ah te xam ñu ngi léegi nag yow Fouta Tampi moom, sama gars yi war ngeen dégg ba ñuy wax mu ne Kaliphone bu fekkee lundi dañ ko jugé, bu génnulee dinañ am ay révélation. Yéen révélation, on attendait des révélations. Wax rek kàcc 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 rek ngeen fi nekkee. Léegi lundi jot na nag, yow nga génnaat, léegi nga ñëwaat si télé yi, toog nag lem sa geen ba mu set, nga toog. Léegi nag ay Sénégal ne nga def sa geen, léegi nga ne yow da ngay jégalu xaw ma kan ak kan ak kan. Ah Fouta Tampi, yow moom politique moom jeexal nga ci, yaag François Hélène ak ñooñu ñëpp jeexal ngeen ci. Yéen moom sénégalais yi teg na ne fa nga sénégalais yi instant ñu ngi def développement, on avance. Jeexal ngay wër si télé fu mu ne amatoo loo wax de, waxatew dara. Fouta Tampi, xaw ma lan nga fiy waxati, wala loo fi wax Sénégal kenn du saf. Yow daal ni nga ngay rëgg-rëgg rek, buzz yi ngay wut amul benn solo, parce que tout simplement nit ñi dañ Sénégal buñ la kii ni la waxee de, buñ lay topp nii ak say rëgëg rëgëg, parce que divertissement la moo tax gars yi di la topp. Mais yow Fouta Tampi pare nga. Léegi Kaliphone, su ma jógee si Fouta Tampi ne kooku amatul sens. Yéen vous êtes des chiffons sénégalais, leen di dëggate, dañ leen baa dëggate leen ngeen bañ. Déwoo ngeen dem julli ñaan Yàlla, parce que nit ku nekk da ngay juum. Ngeen ñaan si Yàlla, julli ñaan li ngeen def, duur yi ngeen duur si Sénégal yëpp ak accusation yi ngeen fi def yëpp, saaga yi ngeen saaga ak pro yëpp, ngeen ñaam Yàlla, Yàlla baal leen ko. Te ngeen dem sax ñaan premier en Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, waaw, xalifa général des patriotes, ngeen dem jaam, parce que même boo leen demee jaamu Yàlla ñaan ko, tant que pour may baalu leen, te buru sax day baal ñëpp ak ñi ngeen fi saaga ñëpp, billaa doo leen dem fenn. Te yéen ñi nga xam yéen a ngi ni frox xeeñ tal Sénégal, amul leen fa dara, ñëpp bañ leen. Waa APR yi ngeen topp, waa APR yi ñoo leen gën a bañ, bañ leen. Moo tax ngeen ne yow nag Fouta Tampi dafa ragal fu mu ne Fouta Tampi day ragal gars yi def ko mu ay njaaxum. Nee na saagu man du ma saaga de, man damay wax, damay kii, mais ñàkk jom et tout ça. Léegi yow nga ne léegi da nga Fouta Tampi neen dafa bëgg a ñëwaat Fouta Weli, jóge Fouta Weli, léegi neen dafa bëgg a ñëwaat Fouta Tampi. Non mais j'espère que waatu Fouta yéen koy xar xaar bu beex. Kii moom elle a chuté quoi.
Fenkat yi moom ak ñi nga xam ne nit yi nga xam ne duñu dëgg Sénégal, c'est chuté. Bu fa jógee Kaliphone, Kaliphone moom déjà mag mu jëm la. Kaliphone bête ak ñàkk cervelle moo tax ñu jógal ko ba France indi ko. Kaliphone bu muusoon France, boo fa nekkee amul papier, boo nekk amul papier nekk si dëgg, da nga naan muut, tëj sa gémmiñ ne patt, kenn du la gis, nga discrète. Waaye nekk France di yuuxu patati patata, parce que yéen ngi doon seen si millions yi. Gis ngeen millions yi lu mu leen indil, prison la Kaliphone mujjee. Léegi nag ñuy wax léegi mbokk Kaliphone yi nee na ñoom dañuy wax di génn di yuux si dëgg, yaay yooyu Kaliphone dañ koo jàpp, ñun leen ni dañuy révélation. Mais non, lan ngeen di révélation vraiment? Nous on sait tout. Kaliphone ba muy def yu bonam di wax ay Sénégal, waxu leen ci dara. Kaliphone yore ñaari jabar, nan la góor bu mu non man jabaram yooyu man nawuma leen na. Nan la góor mën a yore ñaari jabar di def yu bon yi si mbedd mi, ñëpp di ko gis? Kaliphone kenn accusé wu ko, kenn koowu ko monté, moom moo def bonam bonam, nit ñi gis ko, ñu jàpp ko, tëj ko. Ñu naan ay APR, ay APR. Tout simplement, Macky Sall a bien raison, a bien raison. Nit ku nekk da ngay xool fu lay défendre, parce que Macky Sall mënu génne Kaliphone, parce que sinon Sénégal gépp ŋàbb ko. Donc c'était l'occasion, Kaliphone comme moo ñëw pour que l'occasion nax nañ ko ba mu ñëw Sénégal, ñu jël ko tëj ko ci prison bi. Da nga yéen waa kër Kaliphone loo leen wax? Ay APR accusé APR ak ay kii. Waa APR dañ ko ne woon demal nga dem yóbbu xale bu jigéen bi di ko def tout le Dakar. Donc il faut Sénégal au moment il faut arrêter quoi. Léegi ba famille fa di génn si médias yi, qu'est-ce que ça sert maintenant? Ba Kaliphone nekkee fii di wax di saaga, yéen seen waa kër yéen génnu leen ngeen wax si. Léegi tante di génn ak di jaay di génn, pourquoi? Pour aussi yab lu Sénégalais yi. Ñu naan Kaliphone waruñu ko wax nit ku baax la, ku ko gërëm seen waa koñ. Loolu moom gëwuma ko. Waa Kaliphone kenn gëmu Salif Kaliphone, kenn gërëmu ko Sénégal. Seen au contraire, dafa ñëw Sénégal am nga frustration, fu mu koñ bi mu jaar ñu ko ñu soof. J'espère que kenn du yéene nit nag prison, mais ça va, dina ko jàngal ci àddina bu tuddee, parce que fu mu nekk noonu instant yi fu mu tëdd dina réfléchir ak cerveau, parce que bu génnaatee changer jikkoom pour que Sénégalais yi mën koo baal. Su ma jógee foofu ñëw si Adji Sarr. Donc comme complot, on a tout vu que c'était faux. Adji Sarr, je te demande en tant que sœur, en tant que femme, génn nga baalu Sénégalais yi, parce que àdduna ñëpp ay juum. Li am am na, li am am na. Ndax yow Adji Sarr nekkoon na xale boo xam ne comme tous les enfants naïfs, ñu jaar ci kawam, mu nekk victime, ñu jaar ci kawam. Waaw, léegi fu mu nii nit koo xam ne lu ko gën a metti moo ne fi ñu koy tëj, dañ koy tëj, xale bi amul benn fii. Adji Sarr, su ma doon yow di nga def ba Tuuba génn dem télé toog ñu wax ak yow, parce que nit ñi dinañ la dimbali, te Sénégalais yi soxoruñu. Nit ñi nañ la dimbali, te Sénégalais yi soxoruñu, nañ la jàppale comme ça nga génn nga libéré sa bopp. Parce que yow boo fi kënn kënnee ba dee fi di laay goo ma ne néew bi ñuy dina bouger, parce que di nga siisu. Génn ci Sénégal bi, ñëppay baale, même ñi nga xam ne sax seen mbokk yi gaañu nañu. Boo génnee en tant nga wax ne man dañ maa defoon piège et tout ça, ma nekk ci piège, maa ngi nii, Sénégalais yi vont le respecter, on va pas te faire du mal, kenn du la def du mal, parce que Sénégalais xamul def mal. Xam nga nga génn baalu Sénégalais, affaire yi jeex fi tàkk, on n'en parle plus. Gars yi fi ngeen ni yéen ñëpp, vous êtes toute seule maintenant. Kaliphone def na ay bêtises, ñu ngi ko yóbbu prison. Fouta Tampi, Kaliphone la doon kii, léegi mu ngi nii Kaliphone nekkatu, amatul fenn fu mu dem, ñëpp jëpp ko, fu mu dem ñu xas ko, saaga ko. Fouta Tampi mu dem. Léegi Adji Sarr a ngi nii, elle est toute seule, elle est toute seule. Léegi waa APR ñoom génn nañ seen responsable, seen cour ñoo ko dugaloon, génn nañ seen responsable. Moo tax dans la vie, sama gars yi, lépp loo xam ne am nga ko sur terre rek, ça doit se refléter. Lépp lu ñun en prison, am na ñoo xam ne dañ faa dem mérité wuñ ko, mais am na ñoo xam ne ils méritent seen prison bi. Kaliphone mooy kan ba kenn du ko tëj? Mu def ay bêtises, il est qui lui? L'insulteur du bi nga xam ne moo nekk ci Sénégal, c'est juste ça la, mooy kan ba kenn du ko tëj? Donc justice a fait ce lu mu war a def, tëj nañ ko, et alors on sait pas quand est-ce qu'il va sortir. Ñun en attendant, pendant ce temps, nous on est là, on continue, le combat continue. Donc képp ku nga xam ne rek moo tax ragal Yàlla. Léegi man nag, léegi gars yëpp may wax, képp ku nga xam ne léegi yéen Sénégalais yëpp laay wax, def des ne que Kaliphone preuve am bi dina tax na gars yëpp ne no ne muut te bàyyi Ousmane Sonko, ngeen bàyyi Sonko, jàppale Sonko, ndaxte Sénégalais Sonko lañ bëgg. Képp koo xam ne compte nga soxla, gis nga fi ngay mujje, Kaliphone ci mujj. Kon bàyyi leen Sonko yi. Je pense que Sénégalais yëpp xam nañ ne Sonko est le leader, moo fi mën, ñëpp moom lañ bëgg. Ku topp Sonko tam day am looy wax, yow yaatu surux rek. Ñi toppoon Sonko di wax yëpp surux nañ benn par benn. Moo tax dans la vie dëgg rek moo yàgg, dëgg rek mooy mujj.
Donc voilà, nous on va léegi, sama gars yi, kon bokk ñu ngi koy focus 2024 ak président Ousmane Sonko, khalife général des patriotes. Man la woon seen patriote Astou Top. Maa ngi siyaare ñëpp ñi nga xam ñoo ngi dugg si live bi. Donc partagé bu baax ba am jàkk. Waaw, maa ngi leen siyaare bu baax. De loolu la amoon ma dugg parce que dama gisoon Fouta Tampi di daw si réseau yi di wax waa Fouta demal nga toog, demal nga toog, nous on avance. Léegi amatul na ngeen wax, vous êtes plus fiable, c'est bon. Dem leen ngeen rattrapé en arrière, dem def prévention ne gars yi nañ woote Sonko, na gars yi seen koñ fi ngeen dëkk ngeen dem, gars yi def prévention, gars yi yëpp woote Sonko, gars yi génne seen carte. Sama gars yi, sama patriote, nee naa leen xoolal, l'union fait la force, on continue comme ça. Gis ngeen lu xew kii ni Burkina Faso aussi, gis ngeen loolu lu xew. Au bout moment les Africains dañoo sonn, on en a marre, on veut changer le système. Et ñun Sénégal, incha Allah, yii yëpp duñ si bokk. Macky troisième mandat du fi am, Sénégalais nee nañ du fi am te du fi amati te du fi mus a am. Donc Macky part te laisse nous notre Sénégal. On n'a pas envie de ce qui se passe dans les autres pays passe chez nous. Donc Macky, t'es plus fiable, franchement. Sénégalais yëpp te remercie li nga jot a def Sénégal yëpp, Sénégalais yi nga xam ne gis nañ ko te remercie. Ñun nag moom, nous ce qu'on veut, c'est que nga dem ak jàmm ak say valises et laisse Sénégal te génn château bi, kii nu ñu ko waxatee, palais, nga génn palais la, palais. On veut prendre le palais, nous on va dinañ ko raxas ba mu set, peinturaat ko, defar ko ba mu def, daal di ci def Sonko. Voilà, nous c'est ça qu'on veut. Palais bi incha Allah Seydina Ousmane Sonko moo fi toog 2024. Yow Macky pare nga, lépp loo amoon sa palais ba rek, xam ne palais moomoo ko te ko dat 15 mois yàggatul, sama gars yi. Ah waaw, maa ngi leen siyaar bu baax, di leen jaajëfal. Ousmane Sam, waaw, jaajaaraama. Donc loolu laa wax, palais bi ñu ñoo ko moom, waa Sonko, sama gars yi. Gis nga àddina loo gis rek du neex au début, day dëgër, day metti, mais dans la vie, fur et à mesure ngay avance rek. Moo tax dans la vie il faut obstacle day am si àddina, parce que obstacle bu nekkee si àddina da il faut nga ngay xeex obstacle di tëb, ngay avance. Après di nga tu vas arriver li nga doon chercher, tu vas le retrouver, sama gars yi. Loolu c'est ça qui est en train de moo mooy xew instant yi Sénégal. Fur et à mesure obstacle yi rek, Yàlla weer ñëpp ba nga xool xoola tey lépp leer, lépp leer, tout le monde, les gens aiment Sonko. Maa ngi aussi jaajëfal Seydina Ousmane Sonko, discours ba mu def si Ziguinchor aussi, foofu laay tëjee, sama gars yi. Donc discours boobu mu def, c'est très important. Il faut savoir que peuple moo defar dëkk, peuple moo defar dëkk, parce que Sénégal ñun notre jeunesse y a du boulot, parce que aussi liggéey c'est très important. Gis nga pays yi fi développé yëpp, comme li ko Sonko waxee, dañuy jug di liggéey, di daan seen doole, bañante bañ a am seen biir, parce que bañante mooy négativité. Fu mu am rek dara du fa Yàlla du fa sotti. Bëggante leen africains yi. Tey boo leen gisee africains yi, comment on les maltraite dans ce monde, ngeen war a bëgg seen bopp, ngeen dimbali seen i njaboot, bàyyi leen jalousie yu métti yi. Yàlla daf ñoo bind comme baaraam yi nu mu mel. Toujours y aura des gens ñoo xam ñooy nekk plus haut. Yàllaa ko def, kenn mënu ko. Comme mu ngi mel sama baaraam bi nu mu sutantee nii, kenn kii va venir le changer. Yàlla nii la ko bindee. Kon il faut ngeen gëm ne quand on est dans un groupe, dafa am ay leaders yoo xam ne Yàlla moom dafa am ne ñoo xam ne boo juddoo ci groupe dafa am Yàlla danaan kii mooy leader, kii moo ci topp, kii mooy chef, kii mooy adjoint, kii mooy secrétariat. C'est comme ça partout dans le monde. Donc dañoo bëgg suñu bopp. Bu ñu gisee nit, il a des capacités, son cerveau est bien, mettez-le devant. Arrêtez de jalousie et les fiertés là. Notre souci aussi, notre africain, nous c'est ça notre souci. Il faut qu'on travaille sur nous-mêmes, parce que quand tu travailles sur toi-même, képp koo xam ne yaa ngi koy gis en face rek, tu vas l'aimer comme ton propre sœur, ton propre frère, sa yaay wala sa papa. Maa ngi leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal, dinaa leen à très bientôt incha Allah. Jaaraama.